Gis dara partagé ko te muy lu baax, ña cay jot luñ baree bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon, du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, képp koo xamante ni jot nga ci sama vidéo bi, maa ngi sàkku ci yow te di la ñaan nga partagé ko ngir jëmmi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax vidéo bu ma ñor la, vidéo bu ma yitteel la. Jëmm ji ma leen di woon ci écran bi dafa wéré di am xelam dafa dem, àndul ak sagoom. Xaw ma ko, xaw ma, waaye sama benn soppe bu nekk ca diiwaanu Kaolack moo ma envoyé vidéo bi. Ma bàyyi leen ngeen déglu message yi nga xamante ni ak vocal yi nga xamante ni moom la ma envoyé, ñu dellusiwaat ci vidéo bi.
Ça va mon frère, si loolu yaa ngi am jàmm? Naka tey, lépp jàmm, ça va? Waaw, vidéo bi ma envoyé nag, kii de xelam daa wàññeeku. Dañoo toog ba démb mu ñëw daanu suñu kaw, parce que daa ñëw fanaan ci mbedd mi di yuuxu bërset, mu ñëw dugg si biir kër gi, ñëw ne salaamaaleykum, ñu fay ko, mu ne may leen ma lu ma lekk wala lu ma naan. Léegi ñu jox ko mu ndékki ba suur, may ko ndox mu naan. Heure añ jot mu ñëw def la même chose. Mais ñun daal buñ ko laajee foo dëkk, def ñu naan arjana sa àll ba laa dëkk. Te daa ñëw ba si àll bi mu toog fax moom daal, heure lekk lay ñëw dugg si kër yi toog fa. Te kii ku ko gis xam ne amaana mën naa doon ay mbokkam ñoo ngi koy wër. Donc yow Yàlla may na la si xeetu yaatal nag, ñoo bëgg rek nga yaatal nañu ko. Vidéo bi nag maa ngi koy def di wax parce que bu ma koy jël bëggu woon xam ne maa ngi koy jël, ndax mën na cee gis boppam mbala mu ciy seet leneen. Moo tax ma bàyyi ba mu lekk ba pare, ma tegal ko ay mango muy lekk, may waxtaan mel ni kuy WhatsApp di ko jëlaale. Waaw, mais pour mu yaatu daal, bu dee ay mbokkam ñoo ngi koy wër wala ku ko xam wala ku ci mën a jot, ndax kii amaana buñ ko fajee mën naa doon xelam dellu si, ndax moom day la comme si ku lii si alxuraan, bu toogee alxuraan lay waxtaanee. Doo ko jox lekk tuddul Yàlla, ndox sax boo ko joxee moom mu tudd Yàlla, wax dëgg fa Yàlla. Mais moom daal nangu da wax, boo ko laajee fu mu dëkk dala naan aljanna ca àll ba. Noo tudd? Mu ne ma Amat Seydi, xaw ma ama nan Seydi, Seydi bi daal ci la bokk, am di Seydi, loolu daal la ñuy wax. Mais nangu da wax ak kenn, nangu ñu wax fu mu dëkk tamit.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Kon képp ku jot ci vidéo bi, na nga ko partagé ngir jëmmi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax doomu aadama la, te doomu aadama suñu borom moo ko bind teral ko, te suñu borom mën na koo dimbaliwaat ba bu ñu ko jàppalee am xelam dellu siwaat. Képp ku partagé vidéo bi, Yàlla na la suñu borom tàggaleeg sa njàqare àdduna ak àllaaxira. Képp koo xam ne xam nga jëmm ji wala nga xam ay mbokkam wala nga bëgg koo dimbali, nang ñu contacter ci suñu numéro di 78 262 57 26. Incha Allahu rabbi dinañ la boole ak ki nga xamante ni moo ngi nekk ci seen dëkk ba mu vidéo ko ba envoyé ma message yi, incha Allah. Kon mbokk yi, message baa ngoog, na yaatu, na ko ñëpp tasaare ngir jëmmi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Gis dara partagé ko te muy lu baax, ña cay jot luñ baree bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon, du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax.